Allah, Allah, Allah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaare te di leen baalu aq, te di leen baal aq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Ñoo ngi jiital suñu nuyoo ci alxalifatul aam li taifa almuridiya Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ñaan suñu borom gën koo dëgëral ci yàggal ko fi te may ko wér. Ñuy ñaanal xalifa kër Sëñ Omar muy Sëriñ Malik, waaye di ñaanal kilifa jataay bi di an naatiq ar rasmi li usratil Omar gépp muy Sëriñ Xalifa ak njabootuk Sëñ Omar gépp. Di ndokkeel mboolem jullit yépp fu jullit mën a bawoo ñëw ci penc mi ngir ànd ak ñun ci bis bi. Ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi, tey sàkku ci yow ñaan te di lay ñaanal ngir borom bi subhanahu wa taala lépp loo xam ne ñaan nan ko ko bis bi attan na ko ci bisum ñaanukaay la. Bokk yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, di leen fàttali, di fàttali sama bopp, bis bi ñu nekk tey bis bu màgg la, feet gu tedd la, bisub lekk la, bisub naan la, bisub jàmmoo la, bisub yaatal njaboot gi ba kenn ku ci nekk mën cee gis sa bopp la. Bokk yi, xam ngeen ne feet, moo xam feetu korite wala tabaski, lu màgg la ci lislaam. Feet la goo xam ne bu ñëwee mbooleem jullit yépp kenn ku ci nekk la nga war a njëkk a def mooy génn ci sab xol iñaan, génn ci sab xol lépp loo xam ne day wowal ab xol, fexe ba xol bi nooy, mooy tax mu yëg borom bi subhanahu wa taala. Dafa am benn waay bu ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat wowub xolam. Sallallahu alayhi wa sallam nee ko ndax da nga bëgg sab xol di nooy, say aajo di faju? Mu ne ko deel yërëm ab jirim, cay raay ay boppam ab boppam, te di ko jox aw ñam muy lekk. Loolu dana tax nit ki ab xolam di nooy. Jirim nag buñ ko waxee bokk yi, mooy ki ñàkk baayam, moo di ab jirim ci lislaam. Jirim yu ndaw yooyu ne ci biir kër yi, kenn ku ci nekk ci ñun am nga ci wàll. Wàll bi nga ci am mooy nit bu fekkee ne day baayam day dund ba baayam faatu, mu bàyyi fi ay ndaw, ña nga xam ne ñoo nekk ca bopp ba, war na ñoo mën a sàmm ndaw ñooñu ba kenn ku ci nekk mën a yëg sa bopp, te bañ di pàccoo alal ja muy féete ci benn boor. Te jamono ji fi ñu toll nii, gis na ne ndaw ñi bari buñ màggee na alal sun am sunu alal yi baay ñamagoon jiitu woon, luñ leen di jox ay barkelu rek lañ leen di jox, te loolu lislaam daf koy tere. Kon yéen ñi nga xam ne ay jirim mi ngi seen kër, ngeen di ay mag na ca bopp ba, lépp loo xam ne ndaw am na ko ci miraas ma, nan leen ko bàyyil ba bu ëllëgee ñu mën caa jot. Te ña koy miraasit nan koy teg ci ay kayit yu leer ba bu ëllëgee bu coow amee ñu mën koy génne. Ndax fii jamono toll séddale moo bari waaye miraas amatul. Bokk yi, aajoy jirim yooyu it ñu di ci taxaw nam ware. Maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, di leen xamal ne dara mu ñu leen a jariñ ëllëg wala lu leen di xettali seen bàmmeel, moo xam ci lëndamaay ga la wala ca xat ga la wala ca wéetaay ga la, lu dul jëf ju baax. Kon kenn ku nekk ci ñun na nga jéem a góorgóorlu ci lépp loo man ci jëf ju baax nga di ko def. Bul jëf ngir ma Sàmba, bul jëf ngir ma Demba, sooy jëf na nga jëf ngir Yàlla mi nga xam ne moo la bind. Ndax lépp lu nit ciy jëf te jëf ko ngir doomu aadama, bisa ngi ñëw doomu aadama jooju ngeen am aw dig nga bàyyi ko bañ koo jëfati. Lu waay di jëf ngir Yàlla nag, buñ la doon rey wala ñu lay mere wala ñu lay sànni doj wala xeer, du tee yow jëf joojee nga di ko jëf ci Yàlla rek tax. Ma war a bu fekk képp koo xam ne bëgg nga suñu borom musal la ci bàmmeel, musal la ci lëndamaay ak xat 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 yaag wéetaay ba, del jëf jëf ju sell ci di ko jëf ngir Yàlla. Jëf ju sell nag weesuwut tàmbale ko ci li Yàlla digal nga di ko def, lépp lu la Yàlla tere nga di ko moytandiku. Bàyyi fen, bàyyi jëw, bàyyi rambaaj, bàyyi lu yàqu bokk te bañ koo def te bañ koo dox. Te lépp loo xam ne gis nga ne luy defar la nga teg sa tànk mooy moo gën lépp loo xam ne gis nga ne li day yàq nga jéem koo dindi. Maa ngi leen di moytandikuloo, di leen di ko moytandikuloo sa bopp ci loo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko moytandikuloo. Ñu fàttaliku Bis ba nga xam ne moom la Yàlla di dajale ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi, te kenn ku ci nekk mu fas yéene lay àtte, laaj la yow sa jëf ak ni nga nekk woon ci àdduna. Su boobaa képp koo xam ne la nga indaala diis na, su boobaa yow bénéfice nga. Waaye képp koo xam ne la nga indaala diisut, bu boobaa perte nga la. Te kenn ku ci nekk, bokk yi, li nga jëf ci àdduna faaw suñ borom dana ko peese. Su dee li baax xayrun, bu dee safaan nga xam ne yaa ko jëf. Fa man yaamal misqaala charratin xayran yara, wa man yaamal misqaala charratin charran yara. Te kenn ku nekk ci ñun ñu fàttaliku bis bi nga xam ne la suñ borom di wax ne yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin, lu waay jëf ci lu baax bis boobaa da nga ko fekk mu nekk mu taaje. Bu fekkee ne safaanu lu baax la, bu boobaa da nga ko fekk. Te ñu bàyyi xel ne àdduna si ñu nekk du saxuwaay. Kenn ku ci nekk gis na ne am na ñu fi jaaroon jóge nañ fi, tàmbale ci jëm Aadama ba seekal boobu jeex, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ba ñooña jeex, ay xulafa am ñëw ba ñooña jeex, ba xutab yi xutb yi ñëw ba fii jamono toll. Penc moo dem wala kër goo dem, maam ma ko sañcoon nekkatu fa, kër goo dem bàyyi fa nekkoon nekkatu fa, la yóbbu bàyya, yóbbu maam ya, yóbbu bàjjen ya, dégg nga, du fi bàyyi kenn. Loole nag képp ku ko xam da nga mën a góorgóorlu sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Ma waral ñeenti kër yoo am amul juróomeel: daarul batni, daarul dunya, daarul barsaqi, daarul qiyaama. Daarul batni mooy bi nga nekkee sa biirub yaay, nekk nutfa, nekk alaqa, nekk muduqa, nekk idaam, nga war a juddu, ñu yónni malaayika mu war ruu bi nga daataana juddu, mu bind ñett bi kat bi risqihi wa ajalihi shaqiyun am sha'id. Wërsëg bi nga war a am, dig bi nga fa war a faat, da ngay texe wala doo texee di. Loolu kër gu njëkk gi la ko suñu borom di binde. Nga ñëw ci këru ñaare gi muy këru àdduna, li nga mën a am ëllëg fii nga ko mën a jëfee. Fa zawid min ad-dunya fa innaka la tadri ida janna al-laylu hal ta'is ila fajrin. Waykat ba nee na na nga yóbbulu ci àdduna bi, ndax xamoo balaa jant bee so saru dana dem wala di dem. Fa zawid min ad-dunya fa innaka la tadri ida janna al-laylu hal ta'is ila fajrin. Ala innama ad-dunya ka manzili rakibin ida aada fi sufin wa huwa rahilun. Kon àdduna képp koo xam ne jàpp nga ko def ko kër, amoo kër. Ñaareelu kër gi, ñetteelu kër gi mooy këru barsàq. Nit bu faatoo ban teg ko ci koosu bàmmeelam ba jébbal ko boromam, ñetteelu këram a ngoog. Kër googu nag dañ fay xaare, kenn ubbeegul bunti àjjana, kenn ubbeegul bunti sawara. Ña faatu ña nga ca bàmmeela, benn ña ngay xéewlu wala ñu nekk ci safaanub xéewlu. Balaa Yàlla ubbi benn bunt wala benn kër mooy an nafxatu saaniya, yawma yanfaqu fi suur fa sa'iqa man fi samawati wal ardi fa ida hum qiyamun yansuruuna. Pëllër pëllër yooyu ci biir bàmmeel yi, ñëpp jubali borom bi subhanahu wa taala. Bis boobee la Yàlla di ubbi bunt ya. Boo jógee ci kër googu, yaa ngi ci gënee kër muy daarul qiyaama, nga xam ne ci la Yàlla dajale al awwalina wal axirin ngir fas yéene àtte. Kon nag buñ bàyyee xel loolu, danañ mën a góorgóorlu suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, maa ngi dénk ñëpp, di leen dénk, di leen xamal ne nan moytandiku tooñ, di moytandiku moy, di moytandiku lépp loo xam ne Yàlla daf koo tere. Te ñu xam ne mbugalum Yàlla de lu tar la ëllëg, te jaam bi dafa war a moytandiku mbugalum suñu borom subhanahu wa taala. Te lépp nit ki bu fekkee daana ci àdduna di def bàkkaar, bàkkaar boobu muy def day am jeexital ci moom, day amit lor gu muy juddu ci jëmi boppam wala ci société bi nga xam ne lan nekk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon na ngeen moytandiku juróom-ñaar yi nga xam ne daa bokk ci juróom-ñaari bàkkaar yi gën a mag. Bi ci jiitu mooy bokkaale bi, wutal Yàlla moroom. Qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla amul moroom, jurul kenn, kenn juru ko. Kon na ni moytandiku di wax wax joo xam ne dañuy yóbbu ci bokkaale. Ñaareel bi mooy nan moytandiku njabar, liggéey sa mbokkum jullit mu amoon ay situation, mu mujj Yàlla situation sa jeex. Nga liggéey sa mbokkum jullit mu daa am xelam teqali ko mu dof. Nga liggéey sa mbokkum jullit mu nekkoon sa kër di sëy, wujju wa liggéey ko wala keneen liggéey ko mu jóge fa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nan moytandiku njabar. Te jamono ji ñu toll bokk yi, secteur boo xool lu ci bare ba da nga fekk njabar. Te njabar baaxut, njabar l'islam daf koy tere. Te li ëpp ci jamono ji ndaw yi léegi jóg nan, kenn ku ci nekk naan maa man, maa ko gis, maa ko seet, nii lay mele, nii lay amee, nii lay nangam. Te ala innamal ghaybu lillah, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo xam xëyb. Xëybu suñu borom googu nag tuuti la ci Yàlla di jox borom bi, Kon nani moytandiku di wax loo xam ne suñ digganteeg suñ borom la te dara du ca dëgg. Beneen bi ci des mooy nani moytandiku di faat bakkan, ca lislaam daf koy tere. Te gis nañ ne jamono jii ñu génn, suñ réew mi ñu nekk, nangami bakkan rot na fi, te lépp ci ay tappale ak i caaxaan yoo xam ne amul, du dëgg, loolu rek moo ko waral. Moo waral damay wax ne képp koo xam ne Yàlla jox na la nguur, wala mu jox la doole, wala mu jox la kàttan, wala lum la mën a jox, nga jëlaat loolu tegaat ko sa biir askan, bisa ngi ñëw nguur googa day jeex, kàttan googa day jeex, xel mooma day jeex. Yàlla mayiwul len day able. Bu dee nguura suñu borom da koo able. Qul illahumma malikul mulk tuutil mulka man tasha. Ana ki fi nekkoon ba démb doon jiite woon réew mi, tey jii jóge na fi, keneen na fi ne, kii fi nekkit bu ëllëgee dafa jóge, keneen ne fi. Lépp loo xam ne Yàlla dogal na mu amoon ci ak nguuram, muy lu taq, muy lu tilim, muy lu ñaaw, bu ëllëgee suñu borom dana ko réglé ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Kii fi nekkit na bàyyi xel ne ñi yaakaar ba jox ko réew mi, joxewuñ ko ko ci ak parparloo, joxewuñ ko ko ci da koo mën a yor, dañ ko koo joxe ci yaakaar ak gëm-gëm ak projet bu mu indi ngir ñu mën caa dund. Na fexe ba li ndaw ñi yaakaar ci moom mbañ koo yàq. Li mu wax ne dund bi dana ko wàññi, dana yemale nit ñi, kenn ku nekk sax ak nga yor ko, si siis bi jaar ci yoon, kenn ku ma am ndey ku ma am baay jub ci réew mi, loola waral ñu jox ko réew mi. Muy xam ne yàgg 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 day jóge ci réew mi. Yàlla joxu fi kenn luy sax. Ay na Haamaan, ay na Firawna, ay na Qaaruna, ay na Senghor, ay na Ablaye Wade, dégg nga, ay na Abdou Diouf, ay na Macky Sall, bisa ngi ñëw ñu ne ay na Bassirou Diomaye Faye. Kon boobu na bàyyi xel li tax ñu jox ko réew mi mooy liggéey, fexe ba nit ñi tegu ci condition yu normal, te bañ di jalgati, te lépp loo xam ne day yàq mu mooy tandik ko. Beneen bi ci des mooy maa ngi dénk saa bopp di leen ko dénk, nan mooy tandiku di lekk riba, mooy alal ji nga xam ne da nga koo fàgg ci fàggin woo xam ne daganut te lislaam di ko tere, ñu moytandiku di ko lekk. Moo xam alali banque la, wala alali njuuj njaaj la, wala alali sàcc la, wala alali jox triya la, wala alal joo leb ba nag bañ koo fay la. Yooyu yëpp bokk yi bokk na ci lislaam araamal, nan fexe ba di ko moytandiku. Beneen bi ci des mooy nan moytandiku di lekk alali jirim, jirim bi nga xam ne baayam daa faat ñu bàyyi ko fi alal, nan moytandiku di ko lekk. Bi ci des mooy daw waxtu xare wala di xas muxsanaat yi, mooy jigéen ñi nga xam ne suñu borom dafa leen jox ñu sangewu ba noppi ñu teg seen kaw ay tuuma. Te li ëpp ci jamono jii, suñ la gisee ngay dox, wala ñu gis la ngay génn, wala ngay wuy téléphone, wala ngay def nang xamuñu ci yow dara, la ñuy njëkk a def mooy tuumaal la say bokk, say bokk di la xas di la jëw, wala ñu nga fexe ba loola nekk sa xol, nga génn sa kër wala sa borom kër wacc la. Kon maa ngi dénk sama bopp di ko dénk ñëpp, na ni mooy tandiku di xas al muminaat al muhsinaat, mooy jigéen ñi nga xam danoo sangaw ba noppi ne ci seen kër borom kër. Bokk yi fi ni mujjante la mooy fàttali leen lenn ci dénkaana Seyxul Xadiim. Sëñ Tuubaa nee na doomu aadama yi ñaar rekk lan, mooy ku baax ak ku bon. Nee na ki baax soo fekkee ne am nga kàttanu roy ko wala nga jëf la muy jëf, na nga ko jëf. Boo ko mënut nga jéem, boo mënut a jëf la muy jëf, nee na nga jéem koo nga jéem a topp ci gannaawam roy ko. Su ko defee bu Yàlla dogalee da nga mën a dem ba am tuuti ci jukkam ak melokaanam. Ku ñaareel ki mooy ki nga xam ne ab kàccoor la. Sëñ Tuubaa nee na soo gisee muy jëf, xoolal sa bopp, xool la muy jëf, la muy jëf. Su fekkee ne am nga ci dara, nga jéem koo moytandiku bañ ko bàyyi ko. Su fekkee ne amoo ci dara, bul bu ko ci roy te bul ànd ak moom. Beneen bi mooy bi ci mujj mooy dénkaana bi ci mujj mooy jataay yi nga xam ne mooy jataay yi àdduna yi, ñu di ci bàyyi xel. Juróom yi moo ci nekk. Jataayum ndaw, Sëñ Tuubaa nee na képp ku cay toog lan lay jural lenn képp la, fo ak i caaxaan. Jataayu jigéen, Sëñ Tuubaa nee na ku cay toog lim lay jural képp mooy ak mooy. Moo war a bépp garam place boo xam ne ña fa toog Yàlla dogal ne mënuñoo takkante wala ñu xaraamante ca li xew ci jamono, su boobaa ñoom ñëpp ñu xam ne lam leen yëbal mooy almasiya. Beneen bi ci des mooy jataayu buur, moo xam président bi la wala ministre bi la wala maire bi la, maanaam ki jiite maire bi la wala député bi la wala kum mën a doon, boo faral di toogaaye moom da nga ci jule ak rëy. Moo waral kenn képp ku ci ñun bul jaay sa dignité, bul jaay sa fulla, bul jaay sa jom di ko jënde li nga xam ne mooy àdduna. La tashtari dunya bi uxra ya fata, man baa nuuran bi duja fa sa yandam. Ci am na ci ñoo xam ne Bu ñu demee ci buntu buur yi, moo xam président yi, moo xam ku mën a doon, nga sol garaatu kilifa ak lu mën a doon, da ngay mel ne yow yaay ab surgaam. Te Cheikh Ahmadou Bamba nee na wa man yushari aysum fi dunya sharakatuhum yawma alqiyama. Ñi ñu tudde ay buur, di leen tudde ay député ki président yi mën a doon, te ay njuuj njaaj bari ci. Sëñ Tuubaa nee na ku bokk ak ñoom seen teraanga ji nga xam ne li ci ëpp alali askan mi lay doon, da nga bokk ak ëllëg ñoom seen toroxtaanga ga yawmal qiyaam. Bi ci des mooy di toog ak borom xam-xam yi mooy li ci gën, wala ngay toog ak aarifina billahi. Kon nag maa ngi baalu àq ñëpp, di leen baalu àq, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal. Yal na Yàlla dimbali ñu, yal na Yàlla saafara ñu, yal na Yàlla guddal fan yi, yal na Yàlla wéral cër yi, yal na Yàlla dolli kattan yi, yal nañ ko fekk waa déwén. Ñu dellu ñaanalaat suñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañ am, tàmbale ko ci sëñ Malick ak sëñ Xalifa mii nga xam ne moom la Yàlla def jamono jii ñu nekk, bu fi sëriñ bi nekkul mu yilif penc bi, ñun ñëpp ñu maasa ñaanal ko wér ak gudd fan ak kattan ba niser bi nga xam ne am na ko ci kër maamam gi mu mottali ko. Ndax nit la koo xam ne mi ngi gunge ñun ñi nga xam ne ñun ñoo Yàlla teg fii ci xelam, ci xam-xamam, ci dooleem, ci wërsëgam. Ndax nit boo ko taajee ci barab, am xar boo ko yeewee da nga koy xont. Moom day yeew nam xar, waaye mi ngi xontu xar yi. Xar lépp lu mu mën a doon ci wërsëgam mi ngi koy def. Loolu nag li tax ñu di ko wax mooy Sëñ Tuubaa moo ne woon fa haytuma ahsana sawil ihsaani fahmit bila tawa. Nit bu defee njekk wala mu def teraanga, Sëñ Tuubaa nee nan ko sant gërëm ko ca bu ko yéexee. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, yaxfirullahu lana wa lakum, kullu aamin wa antum bil xayri, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amin amin Diop, jërëjëf. Ok, jërëjëf.
Pencum Njóobeen.
Ok, jërëjëf, jërëjëf.